Pastef, ñu gis ne bés bu ñu dugalee loi ñoom wala bu justice àddoo, il persiste pour dabaatal ko au niveau de l'Assemblée nationale. Bi nga déggee mbir mi, bett na la? Parce que dañ jàppoon ne acte juridique bi, il faut ñu xaar ko. En même temps dañoo am révision di xaar au niveau de l'Assemblée nationale pour ñu kii loi. Lan mooy sa li nga xamante ne mooy sa njàngat sur la persister bi ñuy def sax, benn insister boo xamante ne dañ koy def sur la candidature du premier ministre Ousmane Sonko? Lan moo si sa jàngat?
Merci Cheikh. Déjà maa ngi nuyuwaat ñëpp, di leen jaajëfal quand même. Comme d'habitude, ñaan Yàlla lépp luñ fa wax rek muy méngoo lu ñu mën a dégg. Te Yàlla bu ci kenn gis boppam.
Surtout.
Surtout loolu, c'est important. Alors je veux d'abord commencer par benn affaire. Maanaam ñi nga xam ni dañoo bëgg a langaamir ci li bala may ñëw ci pourquoi vouloir coûte que coûte wala persister wala insister ci li xew, wala mu ci ñëw, damay taxaw ci benn mbir boo xam ne je pense que ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. Cheikh, mooy ñu xam ni maanaam nit ki nekkul candidat parce que par force dafa bëgg a nekk candidat. Li ma xam mooy que ni boo ne bala ngay nekk candidat, day fekk nga am éligibilité ba noppi, nga éligible ba noppi. Leen di des ñu xam ne ab candidature, Cheikh, ci ay élection, ay texte
ñoo ko régir.
Mu nekk la loi. Léegi nag Cheikh, bu loolu amee, man damaa jàpp ni fii ci réew mi ak fu mu doon, jàpp naa ni amul benn président bu sañ a taxaw naan day éliminer diw, du bokk ci candidat. Loolu amul. Président amul benn pouvoir de éliminer candidature kenn, parce que li mu yor mooy que ni le pouvoir exécutif, lii ça découle ci li nga ne moo nekk le pouvoir judiciaire.
Judiciaire.
Te si je me trompe pas, fii Sénégal am na li nga xamante ni si moo nekk indépendance du pouvoir. Kon bu ngeen ñëw bëggee langaamitu wala bëgg ñoo manipuler pour nous dire que ni diw moo gàllankoor candidature diw, dafa di bañ diw bokk, dafa bañ wujju, dafa bokk bëgg a liquider politiquement, nangam ak nangam. Vraiment Cheikh, man damaa jàpp ne am na ci mbir yoo nga xamante ni si loi moo koy teg. Bu nee nag yoon bu nee nii la te nii la demee, dañuy xam ne yoon lii la dox, ku ci nekk tënku ci li nga xamante ni si moom la yoon doxale. Mais Cheikh, il faut annuler cette manipulation pour nous dire que Macky Sall moo fi def loi bi. Dégg naa ñu évoqué xuma la loi de 92 ak après les élections de 88 ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Boobu léegi maa ngi dégg nit ñi di ko wax. Mais en tout cas li xew ba xew mooy que ni article L29 ak L30 bi dafa condamné ñëpp ñoom day def ay faits de diffamation wala yu mel noonu, yow doo bokk ci ay élections. Comme nag moo leen éliminé, dañuy nangu li nga xamante ni si moo leen éliminé, Cheikh, ñu tënku ci. Léegi leneen li xew te ñu war ko wax mooy que ni man dama comprendre te chaque jour ma laaj ko mooy que ni pourquoi coûte que coûte vouloir la candidature bu
Du premier ministre Ousmane Sonko.
Bu Ousmane Sonko. Lu tax ñu bëgguñu koo forcer ñu par force Ousmane Sonko day nekk candidat? Lan moo tax ngeen bëgg ñoo forcer grand bi? C'est la question boo xamante ni si wax dëgg Yàlla Cheikh, man dama koy demander, ndax ñoom bu ne waaw dañuy jub ab proposition de loi biir assemblée pour ki nga xamante ni si moom Ousmane Sonko mën a nekk candidat. Am na ñenn ñu ma dégg naan waaw, loi bi du pour Ousmane Sonko dongo, pour Karim Wade la, pour Khalifa Sall la. Mais Karim Wade, élection yi passé bokkul woon. Lan moo tax bokkul woon? Du woon article boobu de daf fekkoon ne moom dafa am double nationalité moo tax bokkul. Khalifa Sall, élection yi passé bokkul woon. Bokk na wala bokkul woon?
Khalifa Sall.
Taxawu Sénégal.
Si.
Bokkoon na. Kon kay jeex na. Léegi lu ngeen bëggati? Ñu bëgg a dugal ci ñu xel naa ni waaw, parce que pour Karim bokk ak Khalifa Sall bokk, ñoom ñëpp ñoom bokkoon nañu élection yi passé, ñoom seen ay condamnation jeexoon na ba pare. Kii nag boo sam moo des. Wax ji mooy que ni li ma mënta comprendre, Cheikh, lan moo tax ñu bëgg a jël ab loi taillé ko sur mesure, bëgg ko solal nit ni ko yow jot na la képp, yow lay jot, ñu solal la ko? Lan moo tax, Cheikh, juriste yi bëgg a def seen bopp ay tailleur, di jël suñu droit bi di ko coupe, di ko coupe ni leen neex, di ko solal nit? Pour lan? Xam nga li am ba des ci wàll woowu mooy que ni mënuñu fee fexe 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 ba def fi loo nga xamante ni ci Cheikh loi nanguwu ko. Léegi nag nit koo nga xamante ni si respecté woo droit, doxul ci benn principe fondamental boo xamante ni si moom la Moom la droit di doxee. Ba pare bëgg yow li droit di teg sa kaw da ngay bañ, loolu mënta nekk. Cheikh, mënoo continuer di dénigrer la justice par le simple fait parce que justice bi ngay dénigrer kat dafa rendre ay décisions yoo nga xamante ni si c'est pas favorable à toi. Cheikh, loolu rafetul. Xataraay beeg wax jeeg leen rek lañ bëgg mooy que ni benn justice taillée sur mesure boo nga xamante ni si ñoom lépp lu ñu bëgg moom la leen di defal, lépp lu ñu wax loolu leen di defal. Loolu nag moo fi dul amee. La loi est générale et impersonnelle. Ma wax ku nekk di tuy tuy naan dañuy dem yóbbu ab loi, nee na sax dégg naa yóbbu nañ ko biir assemblée, jox ko le président de l'assemblée El Malick, mu nekk loi boo nga xamante ni si dañuy fexe ba moom Ousmane Sonko mën a bokk ci élection. Yéen a ngi yóbbu Cour suprême révision bi nga xamante ni si moom moo nekk procès bi dox diggante Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Donte ni moom li ma jàpp mooy que ni loolu moom il sera purement et simplement rejeté. Foofu la leen koy bàyyil, ndax c'est la condamnation définitive, mënatu leen dara. Te damaa jàpp comme li wax sànq tey suba, 37 magistrat. Dañu toog càmbar ab dossier, bàyyi la lii c'est définitif, rabattre na yow c'est fini, jàngi tubaab. Ñoom ñi demal naa di ko seetuwaat encore une fois, di xool ndax da am na fii du am na nag. Man damaa gën ni magistrat yi, Cheikh, duñu tay li seen carrière noonu, loolu amul. Li ma gëm mooy que ni moom duñu weddi waat seen bopp ci li xew, parce que mënoo dem cour d'appel, tribunal grande instance, foo dem ba mu nekk quatre àtte, ñoom ñëpp jël say matériel ak say yëpp ne la ko jébbal la ko, ni la ko xëpp, ni la lii méngóol ak yoon. Tu as diffamé, on t'a condamné, yaa tooñ. Léegi nag li xew mooy que ni boo téye woon sa làmmiñ bi, yu bëri bëri du la ci fekk. C'est plus simple que bonjour, parce que yow xëy rek, yow un bonjour rek mu neex la, nga bëgg a dénigrer nit wala yàq deram, ni waaw Cheikh daal ab rapport daf ko épinglé, Cheikh fa mu doon liggéey dafa détourné nangam ak nangam. Cheikh porte la plainte, Cheikh porte la plainte, ñu dem devant le juge, amoo preuve, ñu la wax nga naan dama koo jaawale. Booba 2021 la woon, fekk boo Cheikh fekk fa 2021. Cheikh mooy la man li ngay wax booba nekkuma fa, wala li ngay wax booba rapport amu fa. Léegi ñu la comme loi d'accord nga, yow yaa jin Cheikh, léegi amul problème bi ngay wax nii amul, andil bi nga am, nga ñëw di xaan xaani, di nelaw nelaw loo ko, feebar feebar loo ak di siburu siburu di lox. Ndekete loolu lépp, Cheikh, c'était du cinéma. Cheikh ki jiñ Cheikh mi dafa amut preuve, mais yebeel la. Cheikh ni la ci boppam, bu dee man damaa def, boo ko andee man maa dem livrer sama bopp justice. Xanaa kay loolu c'est plus simple que bonjour. Mais yow ndekete li ngay wax maîtriser woo ko, xamoo ci xaala wala kasira, amoo ci benn information, justement pour dénigrer, accuser et diaboliser les gens, tax yóbbu la yóbbale ba la daal nag nga bàyyi ba kët ni jonn tey jii nga bëgg ñoo force ni par force da ngay nekk candidat, da ngay nekk candidat par A, par B. Su ma bokkul man la neex, fii élection bu fi amee dama ma bokkul man la neex ak pour lan? La justice t'a condamné, il faut accepter, ñu nangu li nga xamante ni si moom la yoon dogal. Loolu laa gëm. Cheikh, nit da ngay respecter droit, mais mënoo bëgg ne yow lépp loo bëgg da nga ko war a am ci droit, loolu mënta nekk. Léegi leen ci des ñi nga xamante ni yóbbu ab loi biir assemblée, man damaa gëm ni même buñ ko voté, buñ ko yóbboo Conseil constitutionnel, waaw, am nañ droit, j'ai dit bien sûr. Léegi c'est à préciser, ñoom député yi am nañ droit yóbbu ab proposition de loi, le président, le premier ministre, ku ci mën doon am nga droit def ab résolution de loi, projet de loi. Ku ci nekk am nga le droit bel et bien pour def ko. Moo tax jour bi ñu wax ne dañu yóbbu ab loi assemblée pour li nga xamante ni si moom moo nekk dissolution de l'assemblée, président du ko mën a def. Ma ni la woon ñoom am nañ d'abord, il faut comprendre que ñoom am nañ le bel et bien le droit pour def ay proposition de loi wala ay résolution de loi wala ay projet de loi. Loolu am nañ ci droit, yoon may na leen ko. Waaye nag wax ji mooy même bu leen ko yoon mayee, d'accord nan yoon may na leen ko, waaye léegi est-ce que la ngeen def tënkoo na? Bu ñu ko defee ba noppi, est-ce que loolu tënkoo na ak li nga xamante ni moom moo nekk suñu charte réew? C'est la question. Est-ce que loolu méngoo na ak li nga xamante ni si Cheikh moom moo nekk code pénal? C'est la question. Léegi ñoom bi ñuy interpréter la loi d'amnistie, mais yoon may na leen ko, ñoom ñëpp ñu dem voter interpellation, ku nekk di tuy tuy di tërërëri.
Bi ñu demee Conseil constitutionnel, lu leen wax? Dem leen toog lañ leen wax, diju ji ngeen di def, parce que seen lii du jàll, méngoowul ak la constitution. Loi bi tamit gëm naa ni li nga xam moo nekk ñooy dañuy dem pour ñu réviser, ñu joyante li nga xam moo nekk article L30, L29 ak L30. Man de ba fi ma toog jàpp naa ne bu ñu demee tamit yaakaaruma ne dinañ ci amee gain de cause liñ bëgg. Léegi même bu ñu ko ci amee, est-ce que le président dina ko promulguer? Ça reste la promulgation. Léegi nag foofu la wax ji xewee, bu ko président promulgué, ñu xam ne kon lii ñu nekkee, ma ni bu ko président promulgué, ñu xam ne kon lii ñu nekkee, li grand bi di wax naa ay combine la, dañ maa combine, kon ma xam ne mbir mi ay combine la. Waaw, lii moom mooy mbir mi leer na naññ que ni kon moom lépp lu ñu dugg soo ba ca ngoon, guddi ak bëccëg, moom moo ci ànd. Lii mooy dëgg. Léegi nag li am ba des ci loolu mooy que ni man li ma gëm, ñii dañoo war a noppalu, xam ni kii justice moo ko condamné ni ko 2029 doo bokk. Léegi nag li gën mooy que ni ñoom ñu muñ, xam ne 2029 kat yoon moo ko ne doo bokk, mu xaar ba 2000 bi ci topp, xaw ma 2030, xaw ma lan, 2035, xaw ma 2034, 2035, xaw ma 2034, donc c'est 2034 justement. Bu ko defee mu ñëwaat déposer li nga xamante ne si moo nekk sa candidature. Waa léegi Cheikh, li am mooy que ni est-ce que même bu fekkente ni si sax bàyyi nañ ko mu bokk, est-ce que il va gagner les élections? C'est la grande question. Est-ce que il va gagner? Ndax Cheikh, boo xoolee front yi nga xamante ni si ubbeeku na fi, waa ànd gësam, étudiants yi, enseignants yi, paysans yi, journalistes yi, ñeneen ak ñeneen, maanaam dëkk bi ñëppay ñaxtu, secteur privé bi, secteur tertiaire, secteur secondaire, maanaam foo dem rek Cheikh, ànd ba mu ngay boy di bokk bokki, foo dem dafa metti. Mais est-ce que kii nga yaakaar li mu def étudiants yi fi barka Demba Ndiaye, ñëpp gis ko, étudiants yi ba léegi di ñu yuxu yu looy pareeguñu, nga yaakaar ñooñu dañ ko votel? Cheikh, enseignants yi nga yaakaar ne ñii ni mu dagg seen ay salaire dañ ko votel? Baykat yi mu digg mooy leen Sonacos dina jënd, ba léegi di Sonacos jënd ko, ñu nga jóor seen ay gerte seen biir kër, nga yaakaar ne dinañ ko votel? Nañu waxante dëgg, suñu yaay yu doon jaay buntu gerte caaf ak ndékkeek ak cereek sombeek ak nu mu tudd sax fondeex yu mel noonu ak ceebu jën ak mbaxal ak mbaxalu saalu ci côté chantier BTP bi ñu taxawal ko, mairie amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu naan, nga yaakaar ne nañ ko voteel? Ñu daggoon seen ay bourse familiale, nga yaakaar ne nañ ko voteel encore une fois? Ñi ni privé yenn bi, nga yaakaar nañ ñu dàq, est-ce que dinañ ko voteel? Nañu waxante dëgg. Gis nga, am na loo xamante ne c'est du factuel et les faits sont là, les faits sont têtus. Gis nga li ci xew ci réew metti na, tar na, rawatina nag au lieu ñu soulager les Sénégalais, ils nous disent que ni il faut se préparer à des lendemains difficiles. Waaye léegi Sénégalais xam ne yéen nii jaxal na ma nga di leen dikk 2029 nan la voteel? Nañu waxante dëgg, mais c'est pas logique. Ñoom Cheikh, ils sont pas cohérents dans leur démarche. War naa la ko barki démb, ils sont pas cohérents, ils sont pas constants, il ne faut que de la manipulation et de la communication politique politicienne. Ci loolu la ñu nekk, parce que mënoo leen dikk askan wi ni leen fan yi di ñëw dina métti, dina tar, ba noppi nga bëgg ni dégg leen joxaat réew mi. Loolu fan la am? Il faut être cohérent dans le discours. Problème mooy que ni Cheikh, dëkk bi ci boppam, ñoom ñii ni ñu ko yoree, man gaw ma ni li ñu bëgg dina mën a nekk. Léegi leneen li pour cette candidature, bala may génn loolu, ndax yaakaar naa dinañ ci ñëw, mooy que ni moom il a diffamé, on l'a condamné, il a joué, il a perdu, il n'a qu'à faire du muñ, xaar ba 2034. Li mooy dëgg. Ñii nag ci ñu nekk député yi, donte ñu ngi seen ay droit, mais damaa jàpp ne lii Cheikh, buñ demee tamit du mujj fenn. Léegi li nga xamante ni si mu ngi xew ci réew mi, quelqu'un boo nga xamante ni si ni Cheikh, wax dëgg Yàlla, yow nga war a ci boppam defar la politique du gouvernement, teg ko ci yoon, jël lépp traduire ko vision bu leer nañ, mënoo ko, ngeen bëgg ñu ko forcer. Loolu man yaakaar naa Sénégalais xanaa ñoom nag wax dëgg Yàlla am nañ xel bay xalaat ba xam li ñu koy def. Léegi nag bu ñu bëggee leeral ni waaw dëkk bi doxul parce que dañ ko bàyyiwul mu liggéey, bàyyi nañ ko mu liggéey. Cheikh, premier ministre ci boppam moom mooy traduire la vision du président Macky Sall. Lan la ko Wade waxoon bi muy dem? Lan la ko Wade waxoon bi muy dem? Bi mu demee dikki du fay salaire, mais waxuma loolu, bi Macky nekk premier ministre, bi muy démissionné, bi ko RTS di jël, ñaanal na ko.
Bokk na ci les meilleurs premiers ministres. Wade, li mu xalaatoon lépp doon ko def. Wade ci bopp moom moo taxaw mu ni li mu doon xalaat lépp bëggoon koo def, doon ko def, bu doon moom dongo du sotti. Waaye daf fekkee dafa am premier ministre boo nga xamante ni si boobu moom moo am ak xarañte, moo tax mbir mu sotti. Bien sûr, parce que président moom mooy xool li kat man fii kat dama fee war a def ay lampe, mais premier ministre moom mooy fexe ba mbir mi doon ay lampe, moo ci waxtaan ak dox ci wax ci ba lépp sotti. Mais bu dee yow da ngay toog, ku génn nga da bëgg a danga sante kii gatsa gatsa, ku la wax nga tontu ko, ba opposition bi génn nga xas leen, yàq tamit société civile, attaquer la justice, maanaam amul lenn loo nga xamante ni si teg nga ko bu nekk lu dëgër, mu nekk ñu ne kat fii kat fi nga jëmal réew mi, maanaam yow jëmal réew mi fenn lu dul bëgg ñoo sonal ak ay wax ak accusé ku fi nekk. Heure boo toogee ñi fi nekkoon ñoo def naa nga moo tax dëkk bi doo, alors que yow jimoo dara. Vraiment nag sëñ bi da ngaa war a jim dara nga au moins nga teg, mais gis ñu acte lu dul des paroles. On n'en a pas besoin des paroles, on veut des actes. Léegi nag Sénégal, c'est au Sénégalais, Cheikh, de juger ba xam la candidature bu grand bi est une nécessité ou pas. La balle est dans leur camp. Bal bi mu ngi ci camp yi Sénégalais, ñoom ñoo xool ba xam est-ce que moom mi war nañ ko mën a fal président wala déet. Ndax koo fal premier ministre, Cheikh, kooku noonu mën da fexe ba vision président teg mu teg ci lu tooy tara faral ay ni kooku boo ko defee président, Cheikh, day doy waar. Mais mu ngi noonu, mu ngi noonu, d'autant plus que ñoom ñaar ci boppam, bu doon sax ku nekk daa ber sa langue bopp ñu ñëw tase liggéey nga ne, waaye ñoom ñaar ci boppam nee nañu ñoo bokkoon vision, ñoo bokkoon xalaat. Kee moo doon bind projet bi, ñoom ñaar ñoo ci doon waxtaan, kii moo ko porté parce que xëy na moo ci gënoon a fës. Léegi ñu ne kii moo nekk le porte étendard du projet, kee moo bindoon projet bi, kon ñoom ñaar benn lan, kon ñoom ñaar ñoo bokk xalaat. Waa léegi li ngeen bokk xalaat ba bind ko, mënu leen ci dara, ba pare ngeen bëgg ñoo forcer, ngeen bëgg ñu ko forcer, loolu pour lan la?
Ci lu ñëwagut.
Xam nga bu leen ñu forcer ab candidature fii, Cheikh. Je propose.
Dieu propose, l'homme dispose.
l'homme Propose, l'homme propose, Dieu dispose.
Dieu dispose.
Léegi nag dañuy bàyyi ba xool ba xam ndax li ngeen bëgg mën naa nekk wala mënta nekk. Comme si que ni daal grand bi, il est né pour gouverner. Loolu ngeen jàpp moom daal, moom il est né daal pour mën a.
En tout cas, il a dit le contraire.
pour gouverner.
Est-ce que newul daf ko wax te peut-être, je dirais pas gëmu ko, mais bëgg ko jëfe.
Xam nga.
Il a dit: je suis pas né pour être président.
Xam nga, li am ba des mooy que ni moom loolu bi nga ko wax gëmu ko woon moom, ndax moom bëgg nekk njiit moo waral ci boppam ñu jaar ci ay cadavre bu ñëw au pouvoir.
Bafouer la loi démocratique.
Kon bu la nee Bafouer la démocratie, Cheikh, def du la neex, justice di la woo ko jaaruma fii, fee laay jaar. Yaa ngi dégg yooyu yëpp mu xew fi. Kon kooku bu la nee man je ne suis pas né pour gouverner, Loolu daf koo jël di ko teg ci loxo yi ñi nga xamante ni ce sont des fanatiques, topp ko, jàpp ne lépp lu mu wax noonu.
Président. Waa gaaw a gëm.
Loolu mooy dëgg. Léegi li am ba des mooy que ni moom il n'est fii, personne n'est né pour gouverner. Loolu moo war a nekk lu ñu war a xam njëkk. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko. Doonte nag doomu aadama mën na sawlu ñaan suñu borom li nga xamante ni si ni bëgg na ko. Waaye Cheikh, kaay leen ma jiite leen, kaay leen ma jiite leen, kaay leen ma jiite leen, kaay leen jiite ma da koo gën. Kaay leen ma jiite leen.
Dañ ne fukki mën a mën a benn yow laa ko gën.
Waaw, chaque jour ngeen ni mën a mën a maa man liggéey. Yow li la dénk ak us néew, li la dénk ak us néew defoo ci dara. Ba pare bëgguñu yan la réew mi. Bu la yenee réew mi foo jëm ak moom, ki du ko attan. Buñ ko yenee réew mi fu mu jëm ak moom baa du nërmeelu. Yow yaa ngi dégg ñoom dëkk bi mu ngi jay jay, ñoom ci boobu ñoo waxal seen bopp ñu ne Sénégalais préparé lu woon ci ay fan yoo nga xamante ni si, Cheikh, dina metti, dina tar. Sénégal, j'espère que war nañoo dégg li leen wax. Ñoom ñoo ñu waroon na rassuré, ñoo ñu waroon ni fan yi di ñëw gaz day wàññeeku, fan yi di ñëw courant day wàññeeku, fan yi di ñëw, Cheikh, dund bi ceeb bi day wàññi. Mais ñoom dañu wax fan yi di ñëw yooyu yëpp day gën a metti, dëkk bi day gën a metti la ñuy wax fan yi di ñëw.
Yokk na 3 ans et 10 ans.
Waaw, ñetti at yi ñu waxoon ne bu dikkee mu ne 2024 day defar réew, ba ñëwee 2024 da koo changé ni fii ak 2 at, yokk 2 at. Ñuy wax 2 at, mu demaat ca për kilifa yokkaat ko ni fii ak 3 at. Ñuy waxaat mu demaat.
Mu ne du yegg a 10 ans.
defar réew mi, génnaat na ca la mu waxoon. Léegi nee na fii ak 10 ans dina defar réew mi. Ok, léegi yéen Sénégalais ki nga xamante ni si nee na leen fan yi di néew, xaar leen ay bis yu tar yu metti, léegi muy leen fii ak 10 ans day defar. Léegi yéen yéenay sañ a toog ci am ngeen, maanaam yéen am ngeen xalaatu toog fii ak 10 ans di ko xaar mu naan day defar réew mi. Utiliser leen seen xel yi. Utiliser leen seen xel yi.
Bu leen nangu ko ko yuus lànk leen ba wut ku leen di lànkle. Cheikh, ñii dañuy fooy xelu Sénégalais, parce que mënoon ni da ngay wax li tey, bu subaa nga wax leen loolu amut. Cette candidature là, wax dëgg Yàlla, su ma doon ñooma Cheikh, nañ ko jël teg ko ci suuf. Fii mënuñu fee bët, mënuñu fee, man xaw ma ban xaw ma fu ñuy jaar.
Fi ñuy jaar.
Fu ngeen di jaar ba waa ji nekk ba gannaaw bi nekk candidat. Waaye man Cheikh, loolu dina ma jaaxal.
Dëgg.
Li justice teg ni loi bi lii, article bi moo ko condamné, lii la ñu teg ni mënta nekk candidat, ngeen ni par force day nekk. Wax dëgg Yàlla Cheikh, bu dee ce parti là, ils sont nourris par une volonté de dire le droit, dina ma jaaxal. Cheikh, ñii bu la ne gëm nañ justice, dina ma jaaxal. Ñoom nag justice bi ñu gëm mooy justice boo nga xamante ni si Cheikh day nekk benn justice à géométrie variable boo nga xam ne dañ koy jël kupp ko, daggate ko, mu nekk loo xam day da jot soo leen ko mu jot leen képp. Léegi nag li des mooy que ni même si je termine, même si bu fekkente ni mbir mi jàll na, loi bi jàll na, le président promulgué na ko, Conseil constitutionnel d'accord ci, la loi ne rétroagit pas. Léegi Cheikh, fa ñu tegoon ni Macky Sall warta doon candidat, te ci ay caaxaan la ko tegoon, ndax Macky Sall amoon na droit nekkaat candidat mu nekk un deuxième quinquennat, amoon na ci le droit ndax Conseil constitutionnel mayoon na ko. Ñu ma toog diaboliser ko ni mënta nekk candidat. Léegi nag loolu amoon te mu mënoon koo nekk, nit ñi nañ ci am seen fulla. Moom mii normalement, si le droit est dit, mënta nekk candidat. Xaw ma nag fu ñu mën a jaar, fu ñu mën a aw ba mu nekk candidat en 2029, incha Allah. Mais wax dëgg Yàlla, gëwma ne mën naa nekk candidat. Te sax bu nekkoon candidat, wax dëgg Yàlla, man boo yaakaaruma ni vraiment lii di xew ci réew mi yëpp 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 mu nekk ay métti ak tartar ak i jafe-jafe sénégalais buñ ko voté laatee. Kon moom wax dëgg Yàlla, Sénégal bi, sénégalais moo bëgg a souffrir.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ah, doon na loo xamante ne daal, incha Allah rabi, nañ yónni yàgg comme naka waa ji di waxee, parce que ëlëm na gëtu.